Miroir régional tey daf ñu yóbbu ci gox bu ñuy wax Mérina Dakhar, nekk ca département bu Tivaouane. Foofee ñaari dëkk fa ci mel ne Koul ak Sàq lañ jël rek ngir daal leen jëmmal ci wàllum agriculture irriguée, di mbay moo xam ne dañuy fexe ba barab yi nga xam ne léeg-léeg dañuy jànkonteel ak li nga xam ne mooy ndox mi, ñu fas yéene ko maîtriser ba noppi itam gën a ñoŋal productivité bi. Loolu nag liñ ci jublu mooy lu mel ne ñàkkum xëyum soxna yi ak toog ñàkk a def dara, ñu jàppale leen ci yooyu yëpp di ay ponk ñu fas yéene waxtaane. Laata loolu ñu dem seetaan ni élément bi ci Cheikh Anta Diop ak Sey Latir def.
Lu jëm ci wàllu mbayam dër, mbay goutte à goutte, lu toll ci 28 dëkk nekk ci arrondissement Mérina Dakhar taxawal nañ fi projet bi ci diggante Mérina Dakhar jàpp Pekes ba Koul. Ñi ngi fii ci Koul, ay groupement ay jigéen ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu mbay la ñu jox lu toll ci 9 tonnes ci engrais ak jiwu ngir ñu mën a mottali mbayam dër mi ñuy def fii ci gox bi.
Engrais bi nga xam ne waa PAPSEN dina ko jàppale 18 dëkk, engrais boo nga xam nag bépp dëkk boo nga xam ne bokk nga ci wàllu groupement jox na la 9 tonnes, 4 tonnes ak genn wàllu urée ak 4 tonnes ak genn engrais boo xam dugub la. Kon loolu jàpp naa ne tey de lu rëy, ndax am réew bu dee mbay rek moo ko mën a soxale, yow nga ñëw jox ko loolu defu ci ab dërëm, jàpp naa ne ndimbal mënut a passé loolu. Ndax ñoom kët wax dëgg Yàlla li ñu defal yombul, wutal la ab ferme, clôturer ko, defal la ci li war a népp so salaire boo nga xam ne mooy doxal infrastructure yi, ndox mi ñëw, lépp ñëw, defal la goutte à goutte, loolu la def loo bay rek.
Bu ñu bëggee nag jàppale nag waa kaw gi ci wàllu ndox, kii di maire Koul mi ngi sàkku nag ci nguur gi forage yi nga xamante ne jox nañu ko yenn privé yi nag ñu jox ko nag ñu nekk ci bopp moomeel yi. Bu boobaa nag yorin wi dina baax te dina sell.
Forage moom doyul, muy Mérina muy Koul mu fekk doyul, ndax suñ amee lu ne naan tam amuñu forage pour bay. Moo tax forage yi am na ko si néew nag yenn nañ jox ko à côté, dañ doon ñaan nguur gi mu delloon na ko, joxaat ko commune yi, commune yi géré ko, ndax nag ndox day loo nga xam day farata ci nit.
Coordonnateur régional bu PAPSEN moom li tax mu taamu gox bi de, nee na dafa gis ne fii ci arrondissement Mérina Dakhar ay baykat yu am pas-pas ñoo fi nekk.
Li ñuy xaar fii mooy ferme bi mu ñu am production yu baax, ñu am rendement yu baax, et puis dina permettre population Koul ñu yokk seen koom-koom, yokk aussi seen am-am. Aussi dina permettre aussi xale yi nekk fii ñu am liggéey, ñoo xam ne aussi dañu demoon ay Dakar maa nga ni, donc dina mu ñëwaat. Mbay bi développé bu baax, ku nekk population bi ñu gis seen bopp. Investissement bi fii def nañ fi lu mu gën a tuuti 60 millions lañ fi def, puisque def nañ fi ñaari magasin, def fi aussi ñaari wanag, def fi aussi ab brigadier, def nañ fi aussi clôture, réseau d'irrigation goutte à goutte bi nekk réseau structurant bi posé nañ ko.
Am na sax am benn centre formation boo xamante ne ma nga ca Bambey, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu mbay nag lay def. Ñii di yëngu ci ferme agricole yi de dañ leen di fas yéene gunge, tàggat leen ngir ñu mën a wone seen xarañte ci wàllu mbay.
Mu nekkoon Cheikh Anta Diop, moom la ñu àndaloon ci miroir régional. Di jégalu ci visio bi tey, dafa mel ni dañoo am ay jafe-jafe. Xam ngeen machine bi moom ak ay caprice am, nu mu yeewoo rek noonu la, noonu la ñuy wooyee aléa du direct wala aléa technique. Lu ci mën a am rek ñu ngi jégalu, waaye itam di nuyu waa Thiès kaay yëpp, benn dëkk ñaari gaar. Cheikh Anta Diop moo fa toogal groupe Futurs Médias, ànd ak ku ñu naan Sey Latir. Nu ñu koy nuyoo itam noonu la ñuy nuyoo sunu correspondant yi fa nu mën a nekk. Léegi-léegi ñuy dem ci éducation, ànd ceeg Aminata Mbaare Sow.